Ñoo ngi leen di nuyu te di leen baal àq, ginnaaw bi leen baale àq ba noppi, di ñaan Yàlla mu dolli ñoo defal ak njéggalam ci barkeb sëriñ bi. Ginnaaw bu loolu wéyee, ñoo ngi leen di dénk li leen daan dénk. Képp ko fi musa ñëw xam na ko, ko fi musa ñëw yóbbaloo ko. Loolu yi nag doonul dara lu mel ni sëriñ bi daan dénk mag ña, mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax si ndigal Yàlla yi, si di ko jëfee suñ kem kàttan, te wattandiku mbooleem tere Yàlla yi suñ kem kàttan, wattandiku am fo, wattandiku ay caaxaan, wattandiku lépp luy nuru dara te doonu ko, te xool la Yàlla ak yonente bi sëriñ bi gërëm te bëgg ko, ñu teg foofee suñ tànk te bañ ko faa teggee. Te ngeen xam ne kat képp ku dunde noonee du am réccuk àdduna, du am réccuk àllaaxira. Waaye képp ku nos bakkanam jébbal seytaane, wala mu jébbal ko bànneex, wala mu jébbal ko àdduna, kookee ak dundam bu njëlbeenoo ak neexit du ko mujjee, te mujj dundam lépp réccu lay doon, te bu faatoo it réccu lay fekk foofee, bu dekkee lu muy réccu rek lay gis. Loolu kat wal xiyaasu billaahi. Kon fépp fu mën di nekk naan tàkk sunu laxasaay te xool li nga xam ne Yàlla gërëm na ko, te yonente bi mu jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te bi sëriñ bi ñëwee doon ko yeesal, ñu jéem a tege foofee. Te buñ fa tegee it ñu yemale ñëpp fekk ñu sa loolee ak ñëpp wàllu sa ginnaaw. Suñ ko defee suñ lépp dina yéwén àdduna, suñ lépp dina yéwén àllaaxira. Ñoo ngi leen wattandikuloo ay caaxaan bu baax a baax, ñoo ngi leen wattandikuloo am po bu baax a baax, ñoo ngi leen wattandikuloo it jëngatu bu amul njariñ bu baax a baax, tam xool ak dëgg ak njub ñu tege sa rek te bañ koo génn. Ñoo ngi leen di dénk fu mën di toll ñuy takkook tuub ci mboolem xeeti bàkkaar yi nga xam ne xam nañu ko ak mboolem xeeti bàkkaar yi nga xam ne xamuñu ko, ndax jamono ji mooy yi bari na lool. Ba nan leen ko daan waxee rek, ku dégg di nga dégg, ku déglu di nga dégg loo wërta dégg, ku xooli di nga gis loo wërta gis, ku jëfit bu la Yàlla dimbaliwut di nga jëf loo wërta jëf. Kon nag ndegam Yàlla jox nañu saabu tuub te muy lu ab tilim rëy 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 rëy, su sa jaaree mu set wicc, nañuy taxoo tuub googu yi suñ kemtulaay kàttan. Ñoo ngi leen di dénk it ñuy ragal Yàlla ci biir ak ci biti, te xam ne lépp la ñuy def mun nu sapp dina gis, te loolee dara du ko si rëcc, te bis bu fay jotee dina nu fay, bu dee lu baax bu dee safaan. Ñoo ngi leen di dénk ñu doolee wéer suñuy yaakaar ci Yàlla suñ kemtulaay kàttan ni ko sëñ bi diglee woon. Te ngeen xam ni kat yaa fépp foo mën di wéeru ak loolee lu mu dëgër dëgër, bis mën naa def mu rékki ko bàyyi la ba mu des Yàlla. Kon nag nan doolee yaakaar Yàlla bu baax a baax ni ko sëriñ bi diglee. Ñoo ngi leen di dénk it ñuy sant mbooleem xéewal Yàlla yi nga xam ne Yàlla xéewale nañu ko te xañ ko ñu baree bari. Ñoo ngi leen di dénk ñuy muñ mbooleem xeeti natt yi nga xam ne Yàlla dañu koy faral di nattu, waaye natt lu mu rëy rëy soo seetante xam ne am na lu ko gën a rëy lu Yàlla denc loo xam ne bu ko neexoon mu teg la ko te kenn du sa man lenn. Kon natt yépp nañ koy muñ tey rafetal muñin ga tey wattandiku njàmbat lu bari suñ kemtulaay kàttan. Ñoo ngi leen di dénk ñu wakkiirlu si Yàlla, jël suñ lépp joyal ko ko, waaye wakkiirlu ko kat ba mu dàqonteeg di liggéey di sàkku lu mën a sàmme suñ diine ak suñu ngor. Ñoo ngi leen di dénk it ñu wan ginnaaw àdduna muy dëddu, ndax àdduna kat képp ku ko wan ginnaaw bis dina jot mu wan la ginnaaw, képp ku ko wan ginnaaw it bis dina jot mu wan la ginnaaw. Ñoo ngi leen di dénk ñu sopp Yàlla ci suñu xol, ndax sopp gi moo ñuy dimbali ban mën a jëfe ay digalam, sopp gi moo ñuy dimbali ban mën a wan ginnaaw ay tereem. Ndax Yàlla bala nga koo mën a topp dëgg-dëgg faaw sopp ga dafa am. Bu sopp amul topp gi du mën a am, wattandiku gi du mën a am. Waaye waxtu boo ko soppee te muy dëgg ci sa xol, faaw ngay jéem a xool lam bëgg nga say jéem a teg sa tànk, faaw ngay jéem a xool lam bañ ngay wan ginnaaw loolee. Yéen soxna yi ñoo ngi leen di dénk su ngeen delloo ngeen fonkaat seen diine te jàppaat ko, te ngeen xam ne Yàlla mi digal góor ñi moo digal jigéen ñi. Képp ku nangoo jëfe ndigal, nangoo bàyyi ay tere, ngay góor wala ngay jigéen, balaa yàgg di nga gis la ngay tiime ko ko nanguut a def, te na nga koy gisee fii fi àdduna noonu nga koy gisee ba léegi yawmal xiyaamati. Képp ku nanguut a jëfe ay ndigal, nanguut a bàyyi ay tere, kookee moo xam góor la moo xam jigéen la ak kum man di doon, balaa yàgg mu réccu fii fi àdduna, te bu gaawut génne tànkam foofee mu ko teg, bu yawmal xiyaamee it noonu lay réccoo. Ñoo ngi leen di dénk ñuy suturaalante suñ kemtulaay kàttan, ñoo ngi leen di dénk ñuy warmaalante suñ kemtulaay kàttan, ñoo ngi leen di dénk it kenn ku si nekk si ñun lépp lu mu yéene boppam mu yéene ko mbooleem mbokki jullitam, rawatina mbooleem mbokki taalibeem. Su ko defee rek lépp lu mu yéene ñooñee faaw mu jot si ba sa ñooñee jotut it. Waaye foo toll yéene sa bopp aw yiw di yéene ñëpp safaan, ku ko mën di def rek sa mujj mën naa bañ a rafet, te yiw woowee nga yéene sa bopp mën nga saa bañ a gaaw a jot. Ñoo ngi leen di dénk it ñoo taxoo jàng Alxuraan suñ kem kàttan, ndax bokk na si li gën a gaaw si dox diggante nit ak seytaane. Ñoo ngi leen di dénk ñu fonkaat xasaay di Sëriñ Tuubaa yi.
Kenn ku si nekk rek xasida gu jubloog sa xol rek xamal ne mooy sa xasida, na nga ko fonk te di ko jàng. Yeneen yi si des yëpp nga maase leen war maal. Ñoo ngi leen di dénk képp ku mënta jàng alxuraan, mënta jàng xasida, salaatu ala nabi ab jullit du ko ñàkk a man. Salaatu ala nabi gu man rek na sa farlu kem kàttanam, wala listixfaar gu man, wala basmala muy bismillahi rahmaani rahim, wala zikkar turu Yàlla muy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Moo gën kat di toog si ab jotaay, moo gën kat di toog si ab jotaay di neenal sa dund si am fo, neenal sa dund si caaxaan ak di wax loo xam ne si yow néewu sa, wala ngay jëw, wala ngay xase, wala ngay wax lu dul dëgg. Loolu nañ ko wattandiku bu baax a baax. Yàlla ñu Yàlla dolli dimbali, Yàlla dolli ñoo defal ay tawfiq ci barkeb sëriñ bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.